Lu aji
Wal xamalu ak jëfe.
Innamal a'maalu naka
Jawharaani ñaari gànjar lañ, mooy ñaari wurus lañ.
Nekk na ca yéene ya, maanaa jëf yëpp.
Yejjubaani danañ bijji ñoom ñaar.
Jëf ju ne jaar.
Li xayra yi daaree ni ñeel ñaari yuy ñaari kër yi.
Jëf ju ne la nga ci yéene. Jëf ji tali nga ciy am tuuti.
Maanaam xam-xam ak jëfe Dañoo mel ne ñaari wurus yoo xam ne ni boo leen jëlee danañ la xëcc ba jotale la ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira.
Yéene ji gën a sell. Dégg Wa innama li kulli imri'in
Kon benn mënu cee dem boo bàyyi moroom.
Kon rëyaayu jëf ji ak tuutaay jëf.
Waaye nag diggante xam-xam ak jëfe am na bu ci gën a tedd, bu ci gën.
Moo tax nit ki war
Loolu tax mu ne wa ashraful aslayni, gën caa tedd ñaari cosaan yi.
Yéene ci ak jaamu Yàlla, bu ko defee da nga cay
Ilmun mooy xam-xam boo xam ne ni xuddimaa jiitaleef na ko.
Ba ci lekk ak naan sax.
Kama ataa ni ki mu dikke bii ci moom xadiisu man xadiisu yonent ba nga xam ne sama yëkkatiku na daraja.
Ak jaamu Yàlla ndax bu Xikam yi nekk na ci xikma.
Diggante xam-xam ak jëfe daal, xam-xam moo ci gën a tedd.
Xikma nag.
Ni nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam ënd na ko ci hadiis, ndax dañ ne iskul is ngir kullu aamilin, képp kuy aji jëf, Bilaa xilmin, ci lu dul ab xam-xam boo xam ne yuraa def na ko gis.
Muy xikam. Li ñu naan adresse.
Fa sax yu hoo jëfam.
Gisaguñ ko.
Mislu habaayin, kem pënd boo xam ne sura wesaare ko.
Mi ci am nga xam ne mooy wax ju gàtt.
Ndax dañ ne képp koo xam ne day jëfe di pratiquer te amul xam-xam bu mu ko teg, kooku day mel ne pënd bu ñuy wasaare muy dem.
Dafa ñëw ci ku sàkku Te mu farlu wajat.
Amul fondement.
Mu am.
Lu mu def rek day naax sax ndax teg ko fenn.
Te ba mu koy sàkku.
Wa man xawaate ku làq ilman xam-xam.
Nee na dana ko am.
Walay sa yaamalu te dee muy jëfe bii ci moom, fa innoo naka moom ximaarun mi ngi mel ne am mbaam moo xam ne yaxmilu dana sëfiteer.
Ku fëgg Képp koo xam ne fëgg.
Waaye nag képp koo xam ne ni li gën a tedd ci cosaan mooy xam-xam, am nga ko ba pare, waaye jëfe woo ko, kooku liñ lay misaal mooy mbaam moo xam ne dañ ko sëfiteer, xam moom wàcc rek la ci am, du ci xam dara.
Tey boo doon bu yàggee Kon loolu lépp waxin la woo xamante ne mooy
Kon képp koo xam ne ni am nga xam-xam te doo ko jëfe, yaa ngi mel ne mbaamu sëfiteer.
Xam-xam bu dee alal.
Waaye képp kuy jëfe nag te amoo xam-xam, yaa ngi mel ne fi wasaare pënd.
Wa fiiha nekk na ci.
Loolu tax mu ne yaa maxshar subbaani, yéen mboolem waxambaane yi, iqbaloo nangu leen min ci man nasihatan ak laabiire, tahdi dana gind allazina ña nga xam ne xabiloo nangu nañ.
Lim ñi am xel.
Yéen mboolem waxambaane yi, maa ngi leen ne laabiire laabiire woo xam ne nii képp koo ko nangu ba topp dana la gindi.
Moom fii moom Yow la ñuy jàppale.
Laabiire mooy lan? Mu ne ta'allamoo xam leen al ilma xam-xam ba li wajhillaahi ngir jëm Yàlla.
Wa fiiha nekk na ci xikma.
Doonal munaafasati walif xëccoo wa tabaahi ak puukare.
Mooy du sànj.
Xam-xam daal bu ngeen koy jàng na jëm Yàlla tax. Waaye li ëpp ci jamono yi da ngay jàng ngir dara. Booy jàng da ngay jàng xam ne xam-xam luñ digle la, da nga koy def ngir jëm Yàlla tax. Lépp loola cay fekk fekk la ci.
Gërëmloo
Waaye da ngay dégg kuy ñaan naan Yàlla nga am xam-xam bay nangam, bay teral say kii ak ba nangam.
Kon daal
Moom li ngay def daal mooy xam-xam sàkku ngir jëm Yàlla. Lu ñëw na nga xam ne ñëw na.
Waxtu ne bëggaloo rafet sa
Loo tax mu ne xam-xam bu ko sàkku ngir xëccoo,
Dégg nga dañoo safaan.
Ngir xëccooy plateau nangam sàngam, wala ngay puukare diw moo fi ëpp xam-xam, moo fi gën a moo ko hadiis. Lépp looy jàng, jàng ngir jëm Yàlla tax seen ko jëf.
Koo xam ne lu la neex.
Laa tax su doo bu leen jublu istimaalatal insaani sàkkoo jengloo nit ka lëkkum jëm ci yéen.
Lu la soof.
Nu man daal bu may jàng damay tax ngir nit ñi jublu si ma rek moo tax may jàng, loolu jël ko.
Laazama ku taxoo.
Wala taxaddumal aqraani te du caagéene jiitu moroom yi, maanaam jiitu sag maas. Man daal damaa bëgg jàng ba am xam-xam ngir ñu ne kii daal moo jiitu ak maas. Loolu bu mu tax ngay jàng. Yow daal li tax ngay jàng na nekk jëm Yàlla
Bakkanam foo ko fekk nee na kon.
Fa man ta'allama ku xam li maa ngir la nga xam ne xat zukira tuddee fat na ko, lii ñu tudd bëree moo la tax a jàng, muy jàng ngir nit ñi jublu si la, wala ngir jiir sag maas, wala ngir puukare, wala ngir xëccu.
Kooku Fiiha nekk na ci
Fa sax yi woo jëfam jaraa daw na fii xëdd mi diine ci màbb diine. Na nga xam ne li ngay jëf moom day mel ni kuy màbb diine.
Ku topp yonent bi Wa sallam nee na li gën ci li ñuy ñaan.
Ndax li taxoon ñuy jàng defa ko muy jëm Yàlla, dafa mel ne li ngay def day màbb sa diine, ndax loo def doo am njariñ, Yàlla du ko xool.
Lu baax.
Te ba tey kooku ba baax a jaay na Aaxiratu ko alaaxiraam bi dunyaa ci
La nga bëgg. Waxaala jaamiu haadihi lxikami.
Yow nit ñi jëm ñoo tax a jàng xëccoo, te loolu day mel ni kuy jël àdduna di ko jëndee àllaaxira mi nga xam mooy jëm Yàlla. Te boobaa tamit wa daaxa sànku na sax yoo jëfam, ndax du ci am benn teyaaba.
Yuftiru dana dog bil
Waxaaba kukk na, kukk mooy perte, mooy li ñu naan sooy yaakaar ju tas, moom la ñu naan kukk.
dana doge ay
Waxaaba kukk na sax yim ci jëf, jëfam jooyu loolu mu joon yaakaar du ci am dara.